Feebar bi lée ñi nag moom ba kañ moo jaral laaj de source année ñaareelu doomu aadama de deewaat nañu kon démb ñaar, maa la ko wax. Maanaam kon léegi 86 de daal dinañuy ñàkk seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. 82 ci ay cas yu bees, 21 de ña nga sowe taas, ay cas yu garaaw la. Le témoin yéene kaay ne dama ne la Sénégal de, waaw, ma ngay dox nag ndànk ndànk de wutali na 100 ñoo xam ne kon dañoo ñàkk seen bakkan. Maar di taal, maa la ko wax. Yéene kaay gi ne waaye est-ce que nekkul ne xeex bi la dañ koo ñàkk te dara xewul? Exclusive yéene kaay ne en tout cas xeer yi nga xam ne kon maanaam dañ koy dóor Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, Mohamed Samb de nee na njombar nag loo ko contre contre daal nangul ne mën naa daw. Dëgg la, bu leen neexee ngeen nekk fi di jéem a dóor xeer Abdoulaye Diouf Sarr bi lee, waaye jàpp leen ne amul seen jotee déedéet. Source aané en tout cas ubbi waatu frontière yi kon Sénégal ak Mauritanie, waaw, nit ñu ñuul ña de ña ngi fay dund na kon musiba mbaa ba kumba di jaanama maar day taali. Waaw, 24 heures yéene kaa ne en tout cas wàllum politique publique ba de, waaw, Sénégal a jël ndaare, maar day taali, Sénégal a jël ndaare nag fépp nag laa la wax. Gis nga dëkk yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu wër ni la ci sous région bi, waaw, réew yu bëree bëri ñoo ñu raw laa la wax. Te gis nga suñu politiciens yi, ah, danañu dundundoo kon musiba mbaa ba kumba. L'Observateur ne Macky Sall ci boppam, waaw, xam le ne ne lii di xeeñ neexul ci wàllum koom-koom, maa la ko wax. Projet pétrole yeeg yëpp danañu tardé 2 at laa la wax. Maar day taali, la ilaha illallah, pétrole suul gaz tere xeeñ. Direct News de kopparum corona googe, xaalis ba, waaw, Abdoulaye Daouda Diallo de fees na bang bam toog de, salaire ya ña ngi koy fay, jafe-jafe waa jaa ngi koy téye, bor bi ci biir réew mi Abdoulaye Daouda Diallo ngi koy fay. 1 milliard 500 millions jox na ko hôpital Dalal Jàmm, 1 milliard 750 millions jox na ko hôpital Principal pour kaay bañ ñoo rey, 15 milliards 500 jox na ko Sénélec. 24 heures yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la gis nga gàddaay ge ak Cap Skirring, waaw, Koumpentoum ak Cambérène, waaw, bët saalumu réew mi, bët gànnaaru réew mi, digg réew mi, penkook sow yëpp ay jafe-jafe yoo xam ne kon ay werante la de. Le mooy yéene kaay ne waa Casamance, waaw, lan moo tax nag ba canaux yi kon commencé di tàkkat laa la wax? Looloo jar a laaj, parce que am na ci ay compagnie yu bëree bëri kon ci armée bi de commencé waat nañ nag di ratissé. Dëgg la. Critique yéene kaay ne musiba mbaaba kumba bi nga xam ne kon moo am ca gàddaay ge massacre la de. Dëgg la. Waa gàddaay de nee nañu kër rek mbaa dee, barki yonent bi, kër mbaa dee rek. Lu too 253 kon ci ay boromi kër ah dañ doon grève de la faim, di xiifal, di laaj kon seeni 5 hectares yooyee. Waaw, Babacar Fall, promoteur immobilier ba, waaw, nga xam ne justice bi daan na ko lu toll ak ñetti yoon, te ba léegi ni la mi ngi continuer di nax ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy borom kër yooyee. Waa lii luy ndee moo jaaxal ñëpp. 24 heures yéene kaay ne en tout cas victime ya de laaj ma fan la mujjee, ay damm-damm maar day taali, dañ leen a door démb ba damm leen laa la wax. Ay waay jële, ay waay jële laaste. Dama ne la police ba ca boppam, waaw, moo jàpp ñi nga xam ne kon dañoo loru ca gàddaay googee, ah, daal di leen gaañ. Am na juróom-ñett ca ñoom yoo xam ne kon dañoo blessé, la ilaha illallah. Am na 10 ca ñoom yoo xam ne kon maanaam dañ leen a teg loxo laa la wax. Vox populi ne ay door la ñu gis démb de ca diwaanu gàddaay googee, ca diwaanu Ngor, Bambilor ak awoon, waaw, mer goo xam ne kon jéggi na dayo. Dama ne la wàllum suuf si la kon ci bomb la toog, te boo sàgganee dana tàkk de, la bombe foncière, waaw. Dama ne la boo sàgganee kon dana explosé, mar day taali, maa la ko wax. Dama ne la police ba démb kon ca gàddaay gële ay grenade lacrymogène ah la ñu jàpp kon ñooñee door leen ko, te ñooñee kon dañ doon grève de la faim. Waa Ngor ge nee nañ seeni suuf lañ soxla. Bambilor gële njabootu Jàllo picc ga ca boppam, waaw, ñooy naqarlu kon homme d'affaires yu ësle yi nga xam ne kon ñoo fa ne ca kawoon ge suuf ak alal yi nga xam ne kon nañu koo jël nag jox ko à privé de. Looloo merloo kon jeunesse ba universitaire yi lée taxaw na ngir xeex wàllum littoral bi laa la wax. Tribune yéene kaay ne en tout cas Abdoulaye Sow de responsable APR la ca Kër Massar, waaw, demoon na ca gàddaay googe doon leen ma sow, xamal na leen ne leen problème bi lée dootul yàggati, dana saafarawu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Abdoulaye Sow yamu ca, ndaxte nee na président Macky Sall ci boppam ko nana saafara problème bi nga xam ne kon moo dal waa gàddaay, daa war a gaaw de. Tribune yéene kaay ne gis nga manifestation ca gàddaay, waaw, ca Koumpentoum, ah, militaire invalide yi la mer gi nga xam ne mer nañ ko dee. Dama ne la lii ram te ñag wala jëm, te bu fa amee kar du fa gaaw génn laa la wax. Maa ko wax teew moo ni ca jamono joojee doomu jàngoro ji de corona ji, ah, tey la gën a tàng jër, te li koy mandargal de mooy aji Màkka ren du am, maar di Italie. Le Quotidien yéene kaay nee na waa Arabie Saoudite annulé nañu aji Màkka gi laa la wax. Critique yéene kaay ne xanaa ña fa dëkk, ña dëkk ca dëkk ba daal ren ñooy aji Màkka. Moo tax Ousmane Sonko de daal dinay woo nag ndaw yi ne leen ñëw leen bay, nañ leen dellu ca tool ya. Doudou Ka fonsi de ci critique yéene kaay, waaw, nee na Ousmane Sonko loolee muy deflu du dara ci li nguur gi def. Doudou Ka ne waaw, parce que Ousmane Sonko bu dee li muy wax da koo gëm, daa sérieux, ah, day jël 100 wala 200 ci ay hectares ñëw FONGIP gi la ñu daal di koy financé. Xanaa man sax mën naa koo garantir, ñu daal di koy jox ay suuf mu daal di kon dem bay.
Waaw kay waay, Doudou Ka yamu ca, parce que waaye FONSIP ji de, waaw, nee na Barthélémy Dias ak ñoom Ousmane Sonko ñi lé maak ñoom a bokk génération. Suñu bëggee Sénégal gi lee développé de, politique politicienne bi lé dañ koo war a baax. 23 juin de daa mel ni dañ koo baax. Laaste Alioune Tine de, waaw, nee na tey ci le M23, waaw, taxandeer dong la de. Waaw, réew mi quotidien ne bëccëg boobee la gaa yi war 23 juin, esprit ba lañ trahir. Tribune yóone kaay ne moo ne 23 juin jooje, waaw, la askanu Sénégal kon nangu woon seen indépendance. Les ko yéene kaay ne gis nga 23 juin jooje 2011, waaw, révolution ba de ña ko yëkkati woon ñoo ko gas ba mu xool suul. Ña nga xam ne maanaam ñoom ñoo ca nekkoon yëpp, ña gën a bëri ñëpp léegi ñi le maanaam ña nga ca nguur ga, dem nañ ca Macky de yàgg na. Mamadou Mbodj doon ci yëpp mujj gi daa mujj bàyyi. Fadel Barro, waaw, nee na autorité politique yi lé ñoo gas ba mu xool ñu daal di fàtte kon 23 juin, parce que dañ fee biggatee ab système bi la nga xam ne mouvement 23 juin jooje moom la doon xeex. Seydi Gassama, waaw, nee na gis nga mobilisation boobee moo yóbbu Macky Sall ci nguur gi laa la wax, ak yaakaar gu bëri. Waaye ginnaaw nag bañ ca tegee kon juróom-ñetti at tekkeetul lu bëri de. Vox Populi ne waa dig day mujj nañoo bàyyi na commissaire Boubacar Sadio. Tribune yéene kaay ne dossier mba kay classé nañ ko sans suite. Dossier Thione Seck ba de, Le Quotidien yéene kaay nee na ña àndoon ak Thione Seck de complice ya daan nañ leen 5 at ak 1 milliard ci amende. Critique yéene kaay ne Thione Seck kay moo ca jëlee ndam. Ah waaw, parce que moom libre na léegi, bàyyi nañu ko ba nuppi nag 32 millions am yéen jëloon de dañ ko koy delloo ñëw. Libération yéene kaay ne dossier Cheikh Yérim Seck ba de ak Ngone Thiam, waaw, coowal avortement la, xale ba ndekete lañ doon wax nekkul de du mineur, am na 29 ans laa la wax, 29. Cheikh Yérim Seck ne xaalis boobee, waaw, la ko taxoon a jóg mooy pour mu dem fay luyaas. Sur Quotidien ne 46 at ci ginnaaw bi professeur Abdoulaye Bathily doon simmi nag Faidherbe ba mu set wet, daa futti Faidherbe de. Waa Ndar de ñii nee nañ na Faidherbe daanu, ñii ne Faidherbe daal ca Ndar la bokk. Te estati xaw ma xërëmu Faidherbe bi le ak lu waa Ndar géej mën a wax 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 wax, buñ fàtte pétrole bi rek déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal. Mais xam naa ne man daal leen na ma jaaxal man alaaji.